Ko ak si sa rappeur tiit changé na objectif, amatul appétit ndax taal bi du defee à tapeti. Man dama koy seral mu congelé, ma naan pën ci ko dal ni saa lo banaan togal sa gàlle ba kenn du fa fanaan. Ñëwal ma defar la yàgg ñi nga àndal, taal bi di wëndeelu moo raw xandal. Lekk leen ba ngeen jeex, rab bi da nga ne la maa lay dalal, réeral leen di leen jeex. Rab naa wolof ci seen biir challenge, jafe naa ni gis cuun wantere mbera ci seen biir galañ bro. Delluwaat ci bas ci mooy faralu ma réal te gain la du hasard bro. Man nga may borom train wu bokk si batal bi mooy xare badar bro. Booy bi ay na teg siré, yow la ñu benn, yow la ñu benn bro. Wàcceel ma ton bi ñu charmé ko, yow la ñu benn, yow la ñu benn bro. Wàcceel ma ton bi ñu charmé. Eh booy dëggantaan damay dem ndax maa ngeeg li muy laaj lu ciy dees. Déggoo gutantaan defal teg ndax ñàkkuñ li ngeen am ñi ngeeg lépp. Maaraw butantaan ci seen taat ndax taal bi bu rabee ñëpp kontaan. Maaraw ku def tat ci ay baar booy ndaanaan dëggantaan nga may waax. Taal bi la ci seen kaw di leen dal paquet laa ci den taw daan naa ñi doon laajte combat. Businessman bi leen raw, jury beeg fan si yëpp kontaan. Jarul laajte may kan, mën ngaa job ak man sa contrat ndax Baye Fall élégance bi mooy daw. Booy danga doon laajte faali may ngoy càppataat bi mooy jooy musoo gis façon rab bi may booy defal taal bi muy boy taal bee dàq rab si gaay yëpp. Kawe naa ci seen bët, maa ngi ci kaw a kaw bi nga yéeg bro. Àgg naa fa dul jot booy faralu ma réal te gain la du hasard bro. Man la may borom train bokk si batal bi mooy xare badar bro. Booy bi aay na teg siré, yow la ñu benn bro. Wàccal ma ton bi ñu charmé ko yow.